أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يا أيها المسلمين والمسلمات، نحييكم بتحية الإسلامية، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla subhanahu wa taala, di julli di sëlmal ci sangu-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyooti kenn ku ci nekk ci turam ak santam, di leen nuyoo fii ci télé bu mag bi ñuy wax TPT TV, ñu mu nekk fii ci Tivaouane Peulh. Ki leen di nuyu di seen yaa Sayda Aysatu Wele, ñu gën koo xamee ci Jeynaba Wele. Di leen nuyu, di leen sargal ci koor gi, di leen di ñaan Yàlla yal li des ci koor gi yal nañ ko mën a àggale ci kaw jàmm ak salaam. Di nuyuwaat suñu sët boobu nga xam ne mooy Maane, jiital ko ci nuyoo bi, teg ci nag wax dëgg Yàlla Fatima Diallo mi nga xam ne suñu sët la bu nekk ci biir kër gi nag, ak Boubacar Diallo ak Moustapha Ba ak Kajata Ba ak Xaawa Ba, moo ñooñu nga xam ne ñoo ngi ay sët lañu yu nekk ci biir kër gi. Waaye duñu fàtte tamit Mariama mi nga xam ne moom mooy beneen sët bi feggoog ñoom. Yal na Yàlla jàppale ñëpp, yal na leen Yàlla def ay mag, ndax nee naa leen man xale yi ñooy samay partenaire, ñoom ñooy samay xarit, parce que xale moom du tricher. Yal na leen Yàlla def mag te def leen ay magi lislaam. Bu loolu paasee, wax dëgg Yàlla ñuy nuyu nag wax dëgg Yàlla yaa booy Nogay Saar mi nga xam ne tamit mi ngi ci koñ bi ca dëgg-dëgg, di leen nuyu, di nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi safoo lii nga xam ne moom mooy émission bi nga xam ne ñi ngi ko jëlee ci Nuurul Huda, daal di leen koy jëlal muy suukaru koor. Tey nag ñuy nuyu particulièrement ki nga xamante ni nii mooy mère Aw, mère Aw mi nga xam ne ca dëgg-dëgg moom mooy yaayu Abdourahman Aw, yaayu Abdourahman Aw mi nga xam ne moo yor foofu internat bi. Ca dëgg-dëgg maa ngi koy nuyu di ko sargal, nit koo xam ne la koo xam ne ku bëgg li nga xam ne moom mooy émission bi, ku bëgg diine l'islam, kuy tiitaroo sax diine l'islam, mooy mère Aw moomu. Maa ngi lay nuyu di la sargal, di nuyu di sargal ki nga xam ne mooy Awa Caam, maa ngi koy nuyu, di nuyu ñépp ñi nga xam ne ñi ngi tiitaroo l'islam, di safoo li nga xam ne moom mooy Nuurul Huda. Ñu jëlee ci Nuurul Huda bi émission nga xam ne dañ koo def li nga xam ne mooy suukaru koor. Kon ñun ñu ngi nuyu ñëpp, di sargal ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di xam ne tamit weer wu neex wi nga xam ne moom mooy weeru koor mi ngi fekk pour jeex. Yàlla liñ ciy def ci li nga xam ne moom mooy yu suñu yu baax, yal na ko Yàlla ful, yal na ko Yàlla tuur ci réew mi, yal na Yàlla yërëm ñépp ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi, yal na Yàlla defal jullit ñépp tawféex ba ñu mën a màng weeru koor gi, man cee am tamit lu leen jariñ. Ndax njariñul weeru koor du lenn lu dul ñu jële ci ragal Yàlla, te ragal Yàlla ku ko am bu ëllëgee incha allahu rabbi yow yaay bokk ci ñi nga xam ne ñoom la Yàlla di yërëm, te yërëmaande Yàlla rek la ñu soxla, te loolu lépp mën nañ koo am ci weeru koor gi. Kon nag yal nañu ko Yàlla defal. Bu loolu weesoo, dañ daan dugg ci ay thème, bés bu nekk ñu dugg ci thème boo xamante ni nii xëy na dañuy yaakaar ne dina amal jullit ñi njariñ, ba tax ñu nekk ci loola ba fii ñu toll nii, di ñaan Yàlla mu daal di ñu koy àggaleel ci kaw jàmm. Tey nag ñu jël beneen thème ci thème yi nga xam ne moom itam bu am solo la, boo xam ne waxtaane ko day am solo, muy njàng. Njàng daf di loo xam ne Yàlla subhanahu wa taala daf ko soxla, daf ko fulaal, daf ko faydaal, ba tuddee ko ab saaru lëmm. Saaru lëmm boo xamante ni nii tamit sang bi nga xam ne moom la wàcce woon ci suñu kaw muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li njëkk a wàcc ci moom ci alquran jàng la, mooy iqra, jàngal. Kon nag su fekkee ne war nañ toog nañu fii, ay xale duñu déglu, ay mag duñu déglu, dafay yoon nag ñu mën a waxtaanee lan mooy njàng. Njàng yi nag li ci ëpp, njàng moom bari na. Settantal booy settantal mbir rek ab njàng la. Settantal bi ngay settan dara nga xoo gis ko, amoo ci lu la leer, nga di ko settantal ba xam li ci nekk rek, loolu rek njàng la.
Njàng seetlu ci boppam rek njàng la, waxantuma laak nag nga jël ay jumtuwaay ak bum ci mënti doon tiim ci di seet mbir rek, loolu njàng la. Njàng nag lépp a baax, amul benn jàng bu baaxul. Làkku sinwaa beeg, américain beeg, olof beeg, tukulóor beeg ak lum ci mënti nekk, jàngal. Jàngal, mais njàng yi ci li gën ci li ñuy jàng nag mooy alquranul karim. Alquranul karim moo gën ci li ñuy jàng. Boo ko jàngee itam dañuy soxla nga settantal ko, soxla nga seet ko bu baax a baax, càmbar ko lan mooy alquranul karim. Waaye njàng moom amu ci bu bon, ndax lépp loo jàng, lépp loo gis ci àddina jàng ko, seet ca la baax nga jëfandikoo ko, la bon nga sànni ko. Waaye su fekkee ne jànguloo da ngay tëñëxu rek, mën nañ laa indil lu baax ak lu won, waaye mënoo xam boo ciy jël, mën nga sax jël bu bon bi te doo ko xam. Loolu lépp ñàkk a settantal ak ñàkk a jàng da koy indil doomu aadama te gënut. Moo tax suñu borom subhanahu wa taala daf ñu tànnal ab tànneef boo xam ne moom la yónni ci ñun. Yàlla mu ne man maa ko tànn mu doon tànneef, dama tànn ay nit, ñooñee ma di leen def ay yonent. Ca biir yonent yooyu laa wax ne ci la tànn keneen koo xam ne ab tànneef la. Kon kooku Yàlla da koo tànnal boppam, nee na ma yónni ko ci ñoo yéen, mu bokkaat ci biir ulul azmi yi nga xam ne Yàlla moo leen tànnoon, jox leen li gën ci li muy joxe, muy annubuwa bi nga xam ne moom mooy njàngalem suñu borom subhanahu wa taala. Te nee naa la kenn Yàlla du ko yónni ci ay jaamam te fekk ne dëkk booba rëbul. Képp ku ñu mës a yónni rek ci saw xeet lañ la yónni, te day fekk xeet woowa dem nañu ba nga xam ne sànq dong moom moo des ci ñoon, kooku war leen a jubbantiwaat, war leen a tegaat ci yoon. Loolu la ñuy tuddee risaala. Yàlla ñooñu mu tànn daf leen a def ay catégorie, di leen tànn, di ci tànn ba tànn ci juróom ñi nga xam ne ñoom la ñu gën a xam, ñun ñi nga xam ne sunu génération bi ñoom la ñu gën a xam. Ci biir juróom ñooñu mu tànn, mu tànnaat ci tànneef, kooku mooy sallallahu alayhi wa sallam, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Muy koo xam ne nag ku set la ci lépp loo xamante ni nii lu bon la, ku set la ci lépp loo xamante ni nii lu safaanu la, ku set la ci lépp loo xamante ni nii boo ko déggee ne acam. Yàlla da koo tànn ba tànnal ko ay ñi nga xam ne ñoom ñoo ko war a meññ, mu def leen ay sang. Kon nga xam ne Yàlla rekk a mën a tànn, te Yàlla nag ak lum ci mën di doon, ségrégation moom ci moom la njëkkee, mooy gënale ñii ci kaw ñii. Bu fekkee ne noonu la ñu mën a tuddee ségrégation, ci moom la njëkkee, moom la njëkkee. Dafa am ñoo xam ne Yàlla moo leen def ñu gën, te dañuy gën ba yomal xiyaam. Waaw, ci biir tànneef yooyu nga xam ne nag ci la tànn kii nga xam ne moom la wàcce ci moom saar bii nga xam ne mooy saaru jàngal. Kooku la wax ne moom Yàlla subhanahu wa taala ne bu ngeen ko toppee di ngeen jub, ndax maa def ci moom ak njub, mu jub di jubale. Kon su ngeen toppee ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, képp ku ci topp ci li muy jàngale di nga jub, ndax moom laa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, ndax moom du waxe bànneexu bakkanam. Lépp lu mu wax, wax yu la boo xam ne Yàlla subhanahu wa taala moo koy sotti ki nga xam ne mooy Jibril alayhi salaam, mu indil ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñu xam ne moom lu sell rek ci la nekk, ndax waxi Yàlla moom dafa sell, te waxi Yàlla la. Yàlla nee na man maa ko jox ki nga xam ne zu quwwatin fastawa, man maa ko jox borom kattan gi muy Jibril, fastawa te mu yemoo. Buy dikk ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla da koy def mu nekk nit, mu nekk ko yemoo koo xam ne dina mën a dékku li nga xam ne moom la ko Jibril di indil. Moo tax mu ne Jibril de borom kàttan la, soo ko fekkoon ci malawul ala di nga xam ne kii borom kàttan la, waaye nag suy wàcc ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla da koy yemale ba nga xam ne yonent bi dina ko mën a dékku. Kon ci gàttal, kooku moom la ñu wàccee ci moom iqara. Iqara nag mooy jàngal. Njàng moomu ëmb ñépp, amul ku warul jàng ci kaw suuf.
Gis nga suñu borom subhanahu wa taala, gis nga suñu liir yii sax, bu ñuy juddu Yàlla commencé leen di jàngal. Suñu nekkee ci seen biiru yaay yi, Yàlla commencé leen di jàngal. Ndax xoola, da ngay seetlu ki nga xam ne day doog a juddu tey, wala ci ay minute, amagul sax ci àdduna bi ay minute, boo ko sangoon ba mu set nga dugal ko ci ay laytaayam, laxase ko ko, boo ko joxee yaayam, soo ko joxee ween dafay muucu. Kan moo ko ko jàngal? Kon nit ki warul tàqalikoo jàng ci li yonent bi wax, bi nga juddoo nekk ci berceau bi ilal mahdi, ba bi ngay dugg, ba biñ lay tëral ci jaat ji. Ñaari tërin moo am, yeneen yi ci des yépp tërin la ci tërin yi, waaye tërin bi njëkk a am mooy tërin bi nga njëkk a tëddee ci berceau, beneen bu mujj bi mooy bi nga tëddee ci jaat. Jaat ci xale yi nga xam ne xamuñu lan mooy jaat, mooy li nga xam ne ci lañ lay dugal, kees gi nga xam ne ci lañ lay dugal ginnaaw bi nga génnee àddina. Beneen tërin bi nga xam ne moom nga njëkk a tëdd mooy jour bi nga juddoo, ñu raxas la ba nga set, tëral la ci berceau bi nga xam ne ci nga njëkk a tëdd. Ñaari lal yooyu kese ñoo am. Yàlla nee na diggante bi ngay nekk ci jaat ji, bi ngay nekk ci berceau bi ak biñ lay tëralaat ci jaat ji, nee na bàyyi jàng xaju fi. Kon ñun gaaw nañoo démissionné torop. Boo yoree ay xale nga ne dootoo jàng, te jàng bari façon. Su fekkee ne dugg nga ci néegu sëy nga ne talatuma jàng. Su fekkee am nga yenn at yi nga ne jàngatuma. Te Yàlla waxul ne kenn na bàyyi jàng. Bi nga xamee ne juddu nga nekk ci berceau bi ba keroog ngay ñu lay tëral ci jaat ji. Kon ñu ne bàyyi jàng xaju fi. Kon ñu seet ñun naka la ñuy jànge, waaye jàng moom waruñu koo bàyyi. Ginnaaw biñ ko commencé waruñu koo bàyyi. Parce que Yàlla moo, nee naa la léegi léegi, Yàlla moo njëkk a jàngal doomu aadama. Ndax tey, ndax dañoo wax liir bi ne ko dangay, buñ la joxee ween bi danga koy muucu wala danga koy nangam, mais kenn xamul lu ko ko muuculoo. Kan moo ko ko jàngal? Suñu borom subhanahu wa taala. Gis nga liir boobu nga xam ne mi ngi muucu ween bi, bés bu ci jëlee li mu soxla ba pare, da ngay gis day jël ba làmmiñ bi ba max ko, mel ni ku nelaw, daal ne pare naa. Kan moo ko jàngal loolu? Suñu borom subhanahu wa taala. Toujours nee naa la suñu borom subhanahu wa taala, li nga xam ne yow mën nga ko du la ko defal, li nga xam ne mënuloo ko toujours ci la lay dimbali. Dafa mel ni tey nga yoroon sa jiwu bi, yow mën nga ko defar ba mu rafet, ba mel ni mu la neexe. Mën nga koo bees, mën nga koo defar, mën nga koo tànn, mën nga koo defar ba nga xam ne yow jiwu bi ni mu la neexee noonu la mel. Ndax loolu mën nga ko, Yàlla du la ko defal. Yàlla tamit du dem di la jiyal. Yow yaay gàddu sa leket, ànd ak say doom, yor sa fas wala nga yor sa machine, dem ci tool bi, fekk defar nga ko comme ni nga ko war a defaree, ndax loolu lépp mën nga ko, Yàlla du la ko defal. Boo jiyee ba pare, indi ndox, mënuloo ko, danga koy bàyyeeg sa borom subhanahu wa taala. Waaye bàyyee nga ko koo xam ne ku mën affaire la, parce que boo jiyee ba pare ne ko Yàlla dénk li ma amoon lépp, dénk naa la ko, ndax dangay am lu tolloog 100 000 francs, yow baykat bi amaatoo leneen, waaye yow defoo lu dul dem jënd ko jiwu. Ndax lan? Yaakaar sa borom subhanahu wa taala, te Yàlla du tas yaakaar. Bi nga ko defaree ba defar sa tool ba ne ba dénk ko Yàlla, ci la Yàlla di génnee am ndoxam nag, wàcce ko ca yursili samaa alayhim midraara, ci la lay sottil ndox mi ci biir sa jiwu boobu nga xam ne moom nga ji. Nga xool ne Yàlla toujours yow li nga mën du la ko defal. Moo tax ñu dellu si waat ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom la ñu Yàlla royloo te moom la Yàlla ne iqra. Gis nga jàng ba jàng jeex itam, jàngal lu ne, doonal tailleur, doonal lu ne. Nee naa la jàng ak lu mënti nekk rek jàng ko ngir Yàlla. Su fekkee ne jàng nga loolu, dina la ràññeeloo la ca baax ak la ca bon, nga mën a jàpp li ci baax, li ci bon nga mën koo bàyyi. Ndax su fekkee ne xamuloo dara, mënuloo bàyyi lu bon, mënuloo bàyyi, mënuloo jàpp li baax, ndax xamuloo, mënoo koo ràññee. Moo tax loo gis rek jàng ko. Yàlla terewul kenn mu jàng lenn, donte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ñuy wax benn xadis, mu ne Doomu aadama bi na jàng, na ko wuti, ak fu mu mënti gis xam-xam na ko jëli. Mu ne talabul ilm, mu ne sàkku xam-xam faridatun farata la ala kulli muslimin, ci bépp jullit, bu jullit bu góor bi ak bu jigéen bi. Nag am na boo xam ne dafa ne wuti leen xam-xam walaw bi Chine, bu fekkoon ne xoola Màkka fa mu toll ak Chine fa mu toll, ñu ne walaw bi Chine mooy foo gis xam-xam rek war nga koo mën a jël, yow mi nga xam ne yow jullit nga. Yàlla subhanahu wa taala dafa wàcce kooku ci xeet woo xam ne daawuñu jàng, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne ñun Sénégal ñépp nee nañu ay sopp nabi lañ. Naka la ñuy soppee nabi? Mooy dañuy jéem a xam. Sopp ki ngay sopp toujours da ngay jéem a xam lan la bëgg ak lan la bañ. Yàlla suñ ko bëggee dañuy seet lan la bëgg ak lan la bañ. Yonent bi tamit kazalika, parce que bu fekkee ne yow bëgg nga yonent bi te yow xamoo lu mu bëgg, xamoo lu mu bañ, yow sa xarit bi nga xam ne xamoo lu mu bëgg, xamoo lu mu bañ, mën nga koo lor ci ay wax sax te xamuloo ko. Moo tax jàng moom munul ñàkk, fokk ñu jàng. Bi mu ko wàccee ci xeet woo xam ne daawuñu jàng wala boo xamuñu ko, moo tax ñoom ci seen wàllu bopp bi mu ñëwee di leen wax xam-xam bu leer nañ ne daf leen a jaaxal, ndax booba ñoom ak njabara fa moo fa am, xamuñu woon ak yonent, xamuñu woon, amuñu woon xam-xamu jàng. Waaye am na ci seen biir ñoo xam ne Yàlla daf leen a dindi, def leen ñoo xam ne ñu sell lañu, ñooñee ñoom ñoo war a meññ Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax suñu maam yi nga xam ne kenn ku ci nekk jaar na fi woy fi yonent Yàlla Muhammad. Gisoo maam Alaaji Malik nee na ko lil xiiratil karami, lil xiiratil karami, dañ ko jële ci tànneef, jëlewaat ko ci tànneef, tànneef yiñ ko jële yépp yu tedd lañ. Fil xiiratil karami la jóge, ci tànneef yi nga xam ne dañ leen a teral, musal leen ci lépp loo xam ne lu bon la, musal leen ci lépp loo xamante ni lu ñaaw la, parce que Yàlla moo ko bëggoon a segg, moo tax mu segg askanam. Bi ko Yàlla nammee ci moom njub gi nga xam ne moom la war a jàngal aalam bi, daf ko def moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ab jirim, bàyyeewu ko yaay ak papa, bàyyeewu ko entourage boo xamante ni nii ñu am doole lañ, ñoo xam ne dinañ ko mën a jàppale ci yenn yi. Wante Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Yàlla daf ko tànn jox ko ay waajur yoo xam ne yu sell lañ. Ci bi nga xamante ni ni ñëwagul, dañoo defoon ci kaaba gi ay Yàlla, Yàlla yu baree baree bari. Toujours daanaka ñu wax ko ci suñuy waxtaan, di wax ne njóobeen ya am seen Yàlla, njaayeen ya am ko, tukulóor yi am ko, kenn ku ci nekk boo ñëwee da ngay samp giir gu ci ne dangaa jël sa Yàlla samp ko ci kaaba gi. Soo amee sa soxla mu ca ngay dem raay koo ka ñaana ka yóbbu àddiyaak yu demee noonu. Ba nga xam ne Màkka lëndëmoon na ci jaamu xërëm, ndax nee naa leen Yàlla du yónni benn yonent foo ci ñoo xamante dañoo sell rek di def la Yàlla bëgg, Yàlla kon du am chance. Ñi nga xam ne dañoo wàcc aw yoon, ñooña la Yàlla wàcceel yonent ndax mu fàttali leen. Ndax yonent nekkul lenn lu dul fàttali ne am na buur bu fi ne boo xam ne moom la ñu war a jaamu, lii ñu nekk ñun du dëgg. Loolu kese mooy ak yonent. Bi loolu amee ba mu tànnal ko ñi nga xam ne ñoom ñooy ay waajuram, tànnal ko fi nga xam ne foofu la war a mën a juddoo, mu nekk ay nit ñoo xam ne ay nit ñu sell lañ, ndax ay tànneefi Yàlla lañ. Yàlla buur bi subhanahu wa taala dafa def ci at mi nga xam ne ci la war a juddoo, muy amul fiil, muy atum ñay ya.
Lañ koy tuddee, ndaxte booba buur bu mbëru dafa ñëwoon ca dëkk boobu nga xam ne fa la war a mën a juddoo moom. Buur ba ñu ngi ko doon wax Abrahatal Asram. Buur ba ba mu ñëwee foofa, lu nekkoon mébétam ba tax mu ñëw fa, moom dafa defoon ay ab kaabaam moom itam, daal ne sama kaaba gi nga xam ne moom laay tabax, su fekkee ne pare na, ñépp léegi dañuy ñëw di aj si sama néeg, bàyyi néeg bi nga xam ne moom la arab yi am. Bi loolu amee, moo tax ñu tuddee woon at moomu amul fiil. Bi loolu amee, Abraha moomu fekk na fa maamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci gàttal, bi mu campé moom ba ne moom dafay toj si li nga xam ne moom mooy kaaba gi, ndax dafa am kaaba boppam boo xam ne dañ faa war a jaamu. Arab yi tamit ba ñu déggee loola, ñoom dañoo jël yu bon daal di dem taqal ko ca kaabaam googa, di ko saboté. Moo daan ne comme que lool la nag, man kaaba gi nga xam ne sax moom la ñu am ñu di ko jaamu, man damay dem toj ko, comme que ñoom ñooy ñëw ci sama kaaba gi di fi ut lu yuñ ciy taqal, léegi man seen kaaba dama koy toj. Bi loolu amee, moom ba mu ñëwee ba campé ba nga xam ne seen na kaaba gi, daal di campé ci ginnaaw gi, ginnaaw xeer yi, daal di tekki ay xaymaam ne bu ngoon jotee day ñëw toj si kaaba gi. Dañoo dem ci àll bi di jël juru jaambur yi, waaye ñu jëlaale ci juru ki nga xam ne mooy maamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi loolu amee, ba mu laajtee, ñu ne ko buur bi nekk fee ci ginnaaw moo jël say giléem. Moom dafa ñëw ba ci Abraha, daa di nuyoo, mu fay ko, mu ne ko man de dama doon sàmmloo samay giléem, waaye damaa dégg ñu ne danga koo jël boole ko ci sa moomeel, te sama giléem yooyu laa ñëwoon di la ñaan pour nga jox ma sama giléem. Mu ne ko yow daal yaa doyo di rek, yow xanaa xamoo li ma tax a jóg. Léegi ci ngoon gi tey dama bëgg a toj seen kaaba gi nga xam ne moom mooy seen dono, moom ngeen donne woon ca seeni maam, ma di ko toj si. Ñëwoo def intervention pour ma bàyyi toj gi ma war a toj kaaba gi, yow nga ñëw di ma laaj ay giléem. Waaye nga déglu li ko maamu yonent bi di tontu. Te booba sax nag lislaam amagul foofa ca ñoom, ndax ki war a indi islaam ñëwagut. Mu ne ko demal, soo demee ci boroom kaaba gi, soo demee ci kaaba gi dinga fa fekk boroom, waaye man giléem yi man maa ko moom. Man daal ñaan naa la nga jox ma samay giléem, waaye kaaba gi am na boroom, soo fa demee dinga fa fekk boroom kaaba gi. Ak a wax dëgg. Ci la ko Abraha joxe ay giléem, na moom daan ko yow daal amuloo benn solo, ko doya di nga. Daa di koy jox ay giléemam, moom mu jël ay giléemam daa di dem ba ca kaaba ga, daa di tàllal ay loxoom Yàlla, ndax booba moom xam na ne moom am na lu xew, Yàlla am na. Seen Yàlla yu bari yooyu xam na ne du ñoom ñooy défendre kaaba gi. Daan ne ko bu fekkee ne dangaa nar a bàyyi africain yii nar a jël sunu kaaba gi toj ko, xëy na loolu yow rek la neex, yow suñu borom subhanahu wa taala. Su fekkee ne nag dangaa nar a sàmm kaaba gi, sàmmal ñu ko yow suñu borom subhanahu wa taala. Daa di jël ay gileemam, daa di wane ginnaaw dem yoonam. Abraha daa di dëgmal kaaba gi ne moom la bëgg a toj, waaye mi ngi yore woon ay militaires yoo xam ne yu foor lañu, ndax ñay daawuñ ko boole ci ay guerre, ay gileem a daan xeex ak ay fas ak yooyu, waaye moom armée bi ay ñay lañu yore woon, moom la ñu waroon mën a bëgg a ñëw toj ci kaaba gi. Waaye moom ñay wi nga xam ne moom lay war, ñay woowu dafa lànk ne moom du dëgmal kaaba gi. Fu mu ko mën di dëgmal rek dana nangu ba mu des kaaba gi, moom daal nee na du jublu ci kaaba gi ngir toj ko. Moom la la Yàlla di nettali ci Alquran. Baada auzu billahi min asheytaan rajim, bismillahi rahmani rahim. Yàlla ne yonent Yàlla Muhammad, alam tara kayfa, xanaa duma la nettali kayfa, naka la sa boroom def. Alam tara kayfa faxaala rabbuka bi ashaabil fiil, naka la sa boroom def boroom ñay yi.
Alam yaj'al kaydahum fi tadlil. Yàlla moom moo tas seen yaakaar, moom seen mébét yañ daan mébét yépp Yàlla moo ko suuxal. Wa arsala, mu yónni ci ñoom tayran ay picc. Yàlla ay picc la yabal ci ñoom, tayran ababila tarmihim bi hijaratin min sijil. Picc yi ñi ngi yore yu lu mel ni ay xeer, moom leen leen doon bugale. Gis nga xeer yooyu, borom xam-xam yi nee nañ moom la tubaab bi jël trouvé ci li nga xam ne mooy bomb. Xeer yooyu moom lañ leen bugale. Ay xeer nu moo mbugal borom ñay yi, te ay picc ñoo leen mbugal. Gis nga Yàlla bu fekkee ne day mbugal aw xeet, du leen mbugale lu am solo. Gis nga Namrud li mu doon am am doole, lan la ko Yàlla mbugale? Ab yoo. Gis nga Yàlla buy mbugal aw xeet du leen mbugale loo xam ne dañ naan a jar na ko. Yu ndaw a ndaw ndaw lay jël di leen ko mbugale. Nee na xeer yooyu mu la jël jox ko ñi nga xam ne ñoom ñooy picc yi, picc yooyu ñoo leen ko doon sànni. Buñ leen ko sànnee, mu kum ko sànni loolu mooy nekk sa malaaka. Mu ne tarmihim bi hijaratin min sijil fa jaalahum ka asfin maakul. Yàlla dogal ñu mel ni mboob moo xamante ni nii ma nga nekk ci wudd. Wudd ñi ko xam mooy ñi nga xam ne dañuy yar fas. Nee na Yàlla bi mu paree ci ñoom ba picc ya paree ci ñoom dañoo mel ni mboob. Gis nga gàncax buy doog a sax dafay verte, bu demee ba nga xam ne mi ngi bëgg a dee day xall. Xall boobu muy xall ànd ak wow gi, moom la nu mu tuddati suñu mbokk baykat yi di wax mboob, moom la ñuy mboobal ñi nga xam li nga xam ne mooy jur gi. Nee na bi ñu paree ci ñoom dañoo mel ni mboob. Ka jaalahum ka asfin maakun. Bi loolu amee ci at moomu la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam war a gane àddina. Ci ganeem àddina googu mu bari tamit ay njàngat yoo xamante ni nii ña nga ca gane àddina googu nga xam ne yonent Yàlla Muhammad war na koo gane fi nga xam ne moom mooy àddina. Ndax labbe yi ci seen wàllu bopp ñoom itam dañu doon jàng ne am na beneen yonent boo xam ne dina ñëw ginnaaw Iisaa. Te arab yi daawuñu woon am yonent. Yonent yi li ci ëpp ci banu Israël lañu wàccoon. Ñoom itam ñuy préparé di yaakaar ne ñoom itam xéewal gii ci ñoom la war a wàcc. Ba tax ñu koy jàngalante. Ñu bari xamoon nañ ne yonentu aaxiru zaman dina ñëw, bu ñëwee dina tudd Ahmad. Gis nga seen tur, seen tur biñ ko doon tuddee sax mooy Ahmad. Bi loolu amee Yàlla njuuy leen, ndax Yàlla mooy def yuuti fadla man yashaa'u, moom mooy jox nit ci ngëneel la ko neex. Mu jël ngëneel googu sotti ko ci li nga xam ne moom mooy arab yi. Bi loolu amee nag Yàlla dogal subhanahu wa taala mu war a wàcc ci fi nga xamante ni nii mooy Màkkatal Mukarram. Mu war a wàcc, war a indi li nga xam ne moom mooy sauver doomu aadama yi àdduna ak àllaaxira. Fokk Yàlla utal ko ay waajur. Moo tax ñu naan ko Ibnu Zabihayni, moom mooy doomi ñaar ñi nga xam ne dañu leen a waroon a rey. Kenn ki mooy maam Ismaila mi nga xam ne moom moo sanc Màkkatal Mukarram, doon maamam, nekk doomu Xaajara. Kenn ku ci nekk xam ne histoire boobu na mu demee. Nee na keneen ki ci des mooy Abdallah mi nga xam ne moom itam dañ ko waroon a rey, moo tax ñu tuddee ko Ibnu Zabihayni, ñaar doomu ñaar ñi nga xam ne dañu leen a naroon a rey. Abdallah bi muy juddu dafa fekk maamam jooju nga xam ne moo doon waxanteeg Abraha tëdd guddi gént gis li nga xam ne moom mooy teen bi nga xam ne mooy Teenu Zamzam nga xam ne dafa raafoon, kenn xamatul fu mu nekkoon, fu mu nekkati xamatuñ ko. Mu tëdd guddi gis barab ba, daa di xëy suba teel dem ca barab ba di ko gas. Ñu ne ko yow dangaa dof, yow lan ngay wër? Mu ne teenu Zamzam Yàlla wan na ma ko ci ay gént. Ñu ne ko munta nekk. Daa di waxanteeg moom ba mu fomm ba muy ñetti yoon. Ñu daan ne ko léegi nag teen bii yow mënoo koo gas yow rek, ndax soo ko gasee yow rek dañ naan dañ la koy askanale, loolu mënul nekk. Léegi da ngay bàyyi teen bi mbaa ñu def jëflante koog yow. Ci la ñaane woon ñaanam gu siiw gu rëy googu ne Yàlla yow sama borom subhanahu wa taala, lii nga xam ne maa ngi koy wan wax sama xeet ñu di ma weddi, su fekkoon ne sama njaboot laa ko wax duñ ma weddi. Kon nag maa ngi lay ñaan nga may ma fukki doom yu góor ak ñaar, fukki doom yu góor ak benn, soo ma leen mayee dinaa rey kenn ki jaamoo la ko. Bi loola amee Yàlla daf ko may li nga xam ne moom la doon ñaan. Bi mu amee doomam yu góor yooyu ba ñu màgg, mu bëgg a fàtte fàttelu li nga xam ne moom la nisër digganteem ak boroomam. Yàlla wanati ko ci gént ne ko yow yaa waxoon ne soo amee fukki doom yu góor ak benn di nga rey kenn ki jaamoo ko Yàlla. Mu di ko fenetal, Yàlla won ko ko ba muy ñetti yoon, mu ne ay la yéwén lii ne man maa ko niseroon sama digganteeg sama boroom, ndax dara boo ko xasee ba niser rek day nekk sa farata. Bi maanaam tey jii danga maa war a dem defi examen, ma daan ne Yàlla su fekkee ne examen bii man kii at mi naa dama bëgg a woor ñetti fan jaamoo la ko, loolu day nekk sa farata. Ñetti fan yooyu du la wàcc sa giiru dund. Su fekkee ne Yàlla defal na la li nga bëgg ci loolu, kii saafara su gaaw la nag ci ay soxla, waaye soo bàyyee mbir ma, soo bàyyee nisër ba rek mu nekk musiba ci yow. Moo tax mu daal ne lii nag sama nësër la woon sama digganteeg sama boroom. Bi mu ñëwee ci penc mi waxtaane ko, ñu ne ko ñun nag duñ la bàyyi ngay fiy rey sa doom, bu ëllëgee mu nekk farata ci ñun. Moom la maam Seydi Alaaji Malik defoon ci Xilaasu Zahab, daal ne duma la bàyyi, duñ la bàyyi mukk lii di nekk suñu farata, bu ëllëgee ku ko fi def rek daal di rey sa doom, loolu duñ la ko nangul. Kon nag nañ leen dem ca buxaaba ya. Mu dellu si waat ne ñoom lépp lu ñuy def buxaaba lañ ko doon def, waaye jànguñu woon. Ñu dem ca buxaaba ba, buxaaba ba daal di génne ay mbiram, daan ne ko léegi mën nañoo jàng li nga xam ne moom nga bëgg a def. Mu ne nuñ ko mën a jànge? Mu ne xale bi da ngay jël sa doom yi nga wantale leen. Léegi bant bi ku mu dal ci ñoom nga xam ne nisër bi ci moom la dal. Comme Yàlla dogal na dangaa bari ak jur, da ngay jël fukki giléem nga teg ko, teg xale bi. Soo jëlee fukki giléem teg ko, teg xale bi, boo wantalee xale bi ak giléem yi, bant bi bu dalee ci xale bi nga indiwaat yeneen fukki giléem. Loolu moo waral ñu jangee ko 100 giléem, muy doog a dal ci Abdallah mi nga xam ne moo nar a nekk bàyyi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Muy maamam Ismail naroon nañ ko rey, Yàlla moom moo ko indil xar ñu koy tëbaskee ba nëgëni si. Bii itam papaam moom moo indi li nga xam ne mooy 100 giléem, jëndee ko xale bi. Bu ko defee ñu bàyyi xale bi, daal di jël 100 giléem yooyu daal di koy rey. Mu doonoon feet gu rëy a rëy ci màkk. Daal di koy utal soxna moom moomu nga xam ne moo nekkoon Abdallah, moo xam ne ku gàtt fan la waaye ku histoire am riche la, ndax moom la ndaw si yahut sa gisoon daan ne ko dama bëgg ñu ànd benn yoon, ma jox la 100 giléem ya nga xam ne moom lañ la jënde woon. Mu daat ne li nga xam ne def lu xaraam dee moom moo ko gën. Te xoola ñoom nee nañu duggaguñu woon ci li nga xam ne moom mooy islaam. Kooku histoire bu riche la am moom mi nga xam ne moom mooy Abdallah di bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boroom xam-xam yi wax nañ ci lu ne, nee nañ ndaw sax dafa gisoon leeru Muhammad ci moom ak lu nekk wax nañ ko ci. Waaye daal lim ko tontu mooy def lu xaraam dee moo ñu ko gënal ñun suñu askan, pour ñu def lu xaraam dee moo ñu ko gënal.
Bi loolu amee ñu utal ko soxna, moom moomu nga xam ne moom mooy Abdallah di bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ni ko histoire indee, daanaka nekkut ak ndaw si lu tolloog 2 weer, njëgg mi jóg, ñu war a dem uti li nga xam ne moom mooy koom-koom bii ñëw ci Màkka, ci biti la daan jógee. Kon nag ñoom dañoo nekkoon rixlata sitaa wa sayf, dañ daan dem hiver ñu dem Sham, bu ko defee bu été bi ñëwee ñu dem boori Yaman, fa la ñuy jëndee li nga xam ne moom la ñuy indiwaat ci biir Màkk. Njëgg mi bi mu jógee moom dafa ànd ak njëgg mi dem. Bi mu ànd ak njëgg mi fekk yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sosu na, moom dellu si waatut. Bi maanaam Yàlla mi ngi écarté yonent Yàlla Muhammad, ñi nga xam ne ñoom ñoo ko war a couverture ñépp mi ngi leen di écarté, parce que moom moo ko bëgg a yaral boppam. Dégg naa Aba Lahab jour bi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ganee àdduna, jaam bi ñëwoon ca moom ne ko sa doomu mbokk, sa soxna mbokk mi am na doom bu góor, daf ko libéré, daf ko ne man goreel naa la, ndax kontaan. Noonu la ñu bëggee woon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te booba fekk na kenn yónneegu ko. Kooku ñuy waxtaane, kooku la Yàlla ne iqra. Kon est-ce que ñun jàng daf ñuy épargner? Dañuy épargner suñu bopp ci njàng, te ki gën ci ñépp Yàlla ne ko jàngal. Tey ñuy waxtaane jàng ak ni mu amee solo. Ñu wax ne kawnu bi loo fi gis jàng ko, loo fi jàng jéem koo settantal, loo fi settantal jéem koo xam, ndax nga xam la ca bon nga ba ko, ndax nga xam la ca baax nga mën caa téye. Bi loolu amee sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci xam naa ne su fekkee ne histoire am dañ ko bëgg a jël ci benn tàkkusaan du fi xej. Ci gàttal, juddu na ci loxoy ndeyam ak maamam boobu nga xam ne moom moo ko yar. Nee nañu itam waa Màkka dañ daan jël seen doom yi di leen yóbbu ci baaliya bi, ca lañ fa baadiya bi fa lañ doon nàmpale seeni doom, ndax ñu nàmp fa ngor ak jom, ñu yar leen fa. Bi ñuy ñëw ñoom ñooñe di wut si ay doom yu ñu nàmpal itam, fekk nañ yonent Yàlla Muhammad doon liir nekk ci biir Màkka, waaye ñi nga xam ne dañoo ñëw ñëpp dañoo préféré jël yeneen doom yi, ndax ñooñu ñu ngi ànd ak seen yaay, ànd ak seen papa. Defe naa ne ñooñu ñooy gën a am luñ leen fayee ka ki nga xam ne dafa juddu fekk ne papaam génn na àddina. Ba mu des Alimatu Saadiya, dafa nekkoon nit koo xam ne moom itam amul woon koom-koom bu bari. Mbaam mi nga xam ne moom la waroon, mbaam mi dafa lompoñ, mbaam moomu munul woon a dab fas yi nga xam ne ñoom la waroon a àndal. Ñu di la won ay miracle yoo xam ne Yàlla moo ko defal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci bi mu nekkee xale. Bi loolu amee, moom bi mu jëlee mbaam mi fa war ci ba muy ñëw, fekk na ñu jël gone ya ba dem, moom mu jël ki nga xam ne moom la fa fekk muy sallallahu alayhi wa sallam, daal di koy waral ci mbaam mi, waaye mbaam mi daf leen a roppi ñi nga xam ne ñoo ñëwoon ca suba, ndax moom mbaamam mi dafa lompoñoon, mënul woon a ànd ak ñoom, da doon raam di ñëw. Bi muy ñëw da doon daw ba roppi la ñi nga xam ne ñoom la fekkoon ca yoon ya. Muy kéemtaan gu rëy a rëy a rëy. Yàlla defoon ci kër googu barke, def ci barke, ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo nekkoon ci kër googu nga xam ne fa lañ ko doon yaree. Ñu ne itam bi mu nekkee xale la maandu woon, ndax comme ñoom dañu daan am ñoo xam ne dañ doon nàmpandoo ak ñoom, moom bu xasoon ba nàmp benn ween du nangoo nàmp bi ci des, ndax da doon cëral ki nga xam ne moom lay nàmpandool. Loolu lépp nekk ay miracle yoo xamante ni suñu borom subhanahu wa taala defoon na ko ci xale boobu nga xam ne moom mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kooku lañ ñu royloo. Bi loolu amee mu nekk foofu ba nga xam ne commencé naa dox wala commencé naa ànd ak gaañi di génn ka dem ak a ñëw.
Benn bés mës nañoo génn, daa di génn ci dëkk bi, mel ni ku jëm ci àll bi di fo comme ni xale yi di fowee. Yàlla subhanahu wa taala yabal ci moom ay docteur lañ ko mën a wax, waaye booba Mikail la ak Jibril ak Asrafil, ñu ñëw, ñu dikkal ko. Bañ ko dikkalee, ñi ngi yore benn këll boo xam ne nee nañu ñi ngi ci def am ndox. Bi ñu ñëwee, dañoo jàpp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xale ya daal di daw ba ca ginnaaw, commencé di seetaan. Nee nañu dañoo xar dënn bi. Bi ñu xaree dënn bi, mel ni ku koy raxas ci li nga xam ne moom mooy këll googu. Ñoom ñu daal di daw, daal di àgg ca dëkk ba, daal ne am na ñu téye Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waa dëkk ba tëb, ñoom itam ñëw di seet si, waaye ñu taseeg moom ci fi nga xamante ni nii mooy buntu dëkk bi. Ñu ne ko lu xew? Moom nekkul woon nit koo xam ne day reetaan, waaye dafa muuñ, daat ne dara. Nee nañ foofu Yàlla ci boppam subhanahu wa taala moom moo ñu koy nettali, daat ne man maa la defal opération bi nga xam ne maa la ko defal, man maa xar sa dënn, maa ci dindi lépp luy ñëgg-ñëgg ak lépp loo xamante ni nii moo lay sonal. Li sonal doomu aadama sonalul woon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax Yàlla dafa dugaloon ci xolam muy doylu, dafa raxas xolam, génne ci lépp loo xam ne mooy bëgge, mooy diw am na nangam, man war naa koo am, ba tax nga soxore kooku. Yàlla daf ko dindi woon ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo taxoon mu ànd ak tolérance am ba nga xam ne mën naa toléré ku ne. Moo tax mu ne ko alam nashrah laka sadraka, est-ce que du man maa la xottil sa dënn bi? Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla nee na ko alam nashrah laka sadraka wa wada'na anka wizraka allazi anqadda zahraka. Nee na ma dindi la lépp loo xam ne mooy sa diis diis, allazi bi nga xam ne anqadda dina diisal zahraka sa ginnaaw. Nga xool yonent Yàlla Muhammad li ko Yàlla defal subhanahu wa taala, ndax am na lu mu namm ci moom. Yàlla ci boppam moo ñu ko nettali. Bi loolu amee nag, Xalimatu Saadiya moom dafa xaw a ragal, daal ne kii daal fu ma jaar dama koy delloowaat ay kii, ndax kii yi may gis ci moom man àttanatuma ko, daal di koy delloo. Ba mu ko delloo daal ne kii daal moom dafa mel ni jinne da koy feeñu. Ci la ko yaay ji ne kii nekkul ku jinne du feeñu, waaye nag comme que dangaa ragal mën nga ko fee bàyyi. Biñ ko fi bàyyee yàggul dara, yaayam ci boppam daa di génn àdduna, ñu bàyyeekook baay taxam koo xam ne mook baayam ñoo bokk baay. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sama baay tax boobu nga xam ne moom la ma soxnaam si yar, yaa doomam yi maa leen doon njëkk a lekk, maa leen di njëkk a naan, maa leen di njëkk a sangu. Am na ci ñu baree baree bare sax ne soxna soosu ku xam turam Yàlla du la lakk, waaye Yàlla ki mu dul lakk mooy ki nga xam ne topp na ay ndigalam. Xëy na xamaale tamit turu soxna soosu nekk sens ndax histoire la, waaye ñun sénégalais fi ñu wekki ñàkk a dugg àjjan, ñàkk a dugg safara dafa xaw a yolom, ndax yonent bi waxuñu woon loolu, moom moo tax te moom lañ ñu royloo. Bi loolu amee mu nekk ak baytaxam boobu, nee nañu tukki na ak moom ñaari yoon. Baytaxam boobu tukki na ak moom ñaari yoon. Benn bi yonent Yàlla Muhammad dafa ame woon ay bët yuy metti, li ñu naan Apollo daf ko daloon. Moom Aba Taalib moomu daal di koy jël yóbbu ko ci benn làbbe pour mu faj ko. Waaye kooku bi mu ko xoolee gis melokaanu xale bi, daf ko ne gis nga xale bii nga ma indil, tuflitam faj na luy jàngoro ci àddina, dellul ak moom.
Ndax ñeneen ñu mel ni man ñi ngi tasaaroo ci dëkk bi di ko seet, te suñ ko gisee dinañ ko rey. Ndeysaan, suñu maam Ibou Sakho daan na wax ne garab gu nar a doon pénc, law ba di ko gis ba di ko yat. Ndeysaan, bu daan firi ba toll foofu, loolu la daan wax, daan ne li tax moom reyu ko moo tax ñeneen ñi tamit suñ ko gisee duñ ko mën a rey. Boobu mooy première génnam. Deuxième génnam tam dañu doon jéggi ànd ak moom. Booba Yàlla daf ko jox ay misaal yuy wone ne kii moom la. Ba tax na moom bu fekkoon ne dafa ànd ak ay nit di dem wala ay nit kerlu, moom Yàlla da koy keral. Yooyu yépp ay miracle la yoo xam ne Yàlla daf ko ko joxoon. Niir la daan àndal woo xamante ni nii moo ko daan topp fu mu mënti dem. Bi mu àndeek njëgg mi, ñu dem ci benn buntu kër làbbe. Bi ñu toogee ci ker gi ba ker gi jeex, yonent Yàlla Muhammad jàngale nañ fi ay yooni yooni yoon di wax ne moom musul fekk benn jotaay mu xuus ci seen biir di xool chaise buñ ko jox wala fauteuil buñ ko jox, déedéet. Moom bu ñëwaan ci fi nit ñi yem foofu lay toog. Nit ñi xëy na ñoom ñooy wëlbatiku di ko wër ba mu nekk ci digg bi, waaye moom musul xuus ay nit di seeti place. Bi mu toogee nag ci catu naaj bi, labbe bi tamit nekkoon ca balcon di xool, dafa seen niir wi, mu daa di beru fi nga xam ne fi la yonent Yàlla Muhammad toll, fa la niir wi toll. Mu daan ne waa jii de moom lañ doon jàng ci suñu téere yi. Daa di leen di daa di yónnee ci ñoom, daan ne dama leen a invité. Ba mu leen invité, ñoom ñépp ñu daa di ne comme moom Yàlla dafa dogaloon bi mu nekkee xale lañ ko wóolu woon, ñu ne ko yow rek la ñu wóolu ci bagage yi, léegi da nga fiy toog, ñu dem wuy ci làbbe bi te ñëw. Te ñoom xamuñu ne làbbe bi li tax mu invité leen moom moomu moom moo tax. Bi loolu amee ba ñu ñëwee, làbbe bi daf leen ne ki tax ma invité leen ñëwul. Ñu ne ah, ñun de ñëw, ñun ñëpp ñëw nañ. Parce que yàgg ñu daan ne ah, ñun de benn xale bu ndaw la ñu bàyyi woon ci bàyyi ca suñu bagage ya. Mu daan ne kooku nag moo waral ngan gi. Naka jekk fii ngeen di jaar, saa yu ngeen di tukki fii ngeen di jaar, su ngeen di ñibbisi fii ngeen di jaar, musuma leen a invité. Li tax ma invité leen tey, ki tax ma invité leen ñëwul. Ñu daan ne ah, dem leen ngeen woo ko mu ñëw. Ñu dem woo ko mu ñëw, mu yóbbu ko ci benn salle di ko xool, xool ñaari bët yi bind ko, xool bakkan bi bind ko. Nee nañu mu daal di dindi mbub mi, daal di gis tampon nubuwa bi, daal di koy bind. Lu mu gis ci moom daal di koy bind, daal ne kii ana yaayam? Ñu ne ko yaayam dundatul. Ñu ne ana baayam? Baay tax bi daal di jóg ne man la. Mu ne déedéet, kii yaayam ak baayam kenn dundul. Li ma lay xelal, su fekkee ne yow yaa ko yor, na nga delloog moom, ndax sama moroomu làbbe yi ñu ngi tasaaroo ci réew mi, te moom mii la ñuy wër, te suñ ko gisee dinañ ko rey. Kon li daloon làbbe ba leen moo ko dal, ndax garab gu nar a newoon penc, lawbe du ko gis ba di ko yat. Ñaari tukki yooyu la génnoon ci bu mu nekkee xale. Benn bi nee nañ bi mu amee 4 ans la, benn bi nee nañ bi mu amee 8 ans la, benn bi nee nañ bi mu amee 8 ans la. Am na ci ñeneen ñoo xam ne nee nañ bi mu amee 12 at la. Waaye nag lu ci mënti nekk, werentey boroom xam-xam yi yërmande la. Kooku mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Noonu lañ ko bëggee woon ci askanam, noonu lañ ko bëggee woon ci xeetam, dëkk ba mu nekkoon noonu lañ ko bëggee woon. Waaye nag dafa am leneen lu gaar lu tax ñoom ñépp ñi ci ëpp ci ñoom wëlbatiku nekk ay noonam. Noonu la nekkee ci seen biir ba Yàlla subhanahu wa taala daal di koy yónni. Naka lañ ko yónnee ak fuñ ko yónnee? Moom dafa gis ne dëkk bii daal rëb na rëb goo xam ne est-ce que lii moo tax Yàlla bind jaam ñi? Dimanche bu jot simbu gaynde, dimanche bu jot tànn biir, dëkk bi mi ngi mel ni tulle ak màlle, mbër yaa ngi bëre, dëkk baa ngi mel ni maara day taali, ku mën sa moroom dóor, plage bu nekk ña nga fay naani sàngara. Est-ce que lii moom moo taxoon Yàlla bind jaam ñi?
Te Yàlla xamalagu ko, waxagu ko lenn, waaye moom mi ngi xalaat ci xelam, est-ce que lii moo tax Yàlla bind jaam ñi? Yàlla daal daf ñu fee bàyyi rek ñuy liggéey di fo, ku mën sa moroom dóor, ku mën sa moroom tooñ. Est-ce que lii moo taxoon Yàlla binduñu? Ibrahima, bu fekkee ne Yàlla dogal na kii bi nu mu tuddati sax, téléphone bi kii yembandi, mën nga koo afficher. Bu ko defee, bu fekkee ne am na ñu bëgg a waxtaan ak ñun ci mbir mi ñuy wax tamit, ñu du ci yàq dara, incha allahu rabbi, su fekkee ne yemb na, incha allahu rabbi. Bi loolu amee, moom Yàlla subhanahu, moom yonent bi subhanahu wa taala, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa amoon benn xunt moo xam ne fa la daan dem di seet ba xam. Xam nga loolu daloon na fi maam Ibrahim. Maam Ibrahima loolu indiloon na ko mu dem di xool, est-ce que man lii nit ñi di jaamu laa war a jaamu, wala man kan moo war a nekk sama Yàlla? Yàlla yii ñuy yett di ma ko jox may jaayi daal daf ma gêné, man daal lii xaw ma ko, est-ce que lii moo war a nekk Yàlla? Dafa mel ni am na ku nekk ci buumu jokkoo gi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waa nga kii baat bi tuuti ndax ñu mën a déggoo.
Ma lay ziar bu baax a baax.
Waa na ngeen def?
Sant Yàlla bu baax.
Alhamdulillah. Allo, yow la kan ak fooy woote? Dafa mel ni kooku dem na. Kon nag ñi ci des, bu leen neexee rek ngeen def comme ni mu def, incha allahu rabbi. Bi loolu amee, nee naa la maam Ibrahima jéem na fee jaamu jant bi, weer wi, biddéew yi, ñoom ñépp jox na leen dayo bu tol ni Yàlla, waaye est-ce que xelam may na ko ne loolu lañ war a jaamu? Est-ce que war naa sax ci loolu? Moo taxoon mu ne sama borom subhanahu wa taala, su fekkee ne yërëmuloo ma, wan ma yoon wi, gindi ma, dinaa bokk ci ñi nga xam ne ñoo perte. Yonent bi tamit loolu moom moo ko dal ba bi nga xamante ni nii subhanahu wa taala mi ngi koy yebal, mi ngi yebal Jibril mu ñëw ci moom. Ma ngi ko fekkoon xaaru Xiraa. Bi mu ko fekkee xaaru Xiraa, ci xunt moomu nga xam ne fa la daan dem di xalaat kan mooy boroomam ak moom lan la war a mën a jaamu lu dul li nga xam ne rek ci la Xuraysh si nekk. Fa la ko nag Jibril fekk, fa la ko Jibril fekk. Li mu njëkk a wàcce ci moom ci kaw suuf mooy jàngal, jàngal. Daa mel ni am na ku nekk ci buumu jokkoo gi. Salaamualeykum wa rahmatullah. Asalaamualeykum.
Waaleykum salaam.
Salaamualeykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, kookan la ak fooy wootee?
Tivaouane Peulh laay woote.
Ah, Tiwaawan Pël ngay wootee. Noo tudd?
Man Nene Balde.
Nene?
Balde, Balde.
Ah, Nene Balde, naka def?
Waaw, maa ngi fi.
Nu ngeen def ak koor gi?
Ah, koor gaa ngi fii rek.
Mbaa yéen a ngi góorgóorlu? Yow da ngaa mel ni baatu xale nga yor. Est-ce que xale yee ngi góorgóorlu ci koor geeg yooyu? Allo, allo.
Allo.
Waaw, maa ngi lay dégg.
Waaw, waxtaan bi am na solo wax dëgg Yàlla.
Ah?
Waxtaan bi ma ne am na solo, waxtaan bi neex na lool.
Ah, am na solo, yaa ngi ciy gis sa bopp.
Waaw, maa ngi ciy gis sama bopp kay.
Waa Tiwaawan Pël ñoo ko moom. Borom xam-xami Tiwaawan Pël yi nañu génn.
Dëgg la kay.
Borom xam-xam yéen ñëpp da ngeen a bari xam-xam dina bëtu. Ñëw leen nag ci émission bi, incha allahu rabbi.
Dëgg la kay.
Kenn ku ci nekk li nekk ci yow ñu jariñoo ko, jaamu Yàlla yi jariñoo ko, incha allahu rabbi.
Waaw, dëgg la de.
Waa kay nen ne jërëjëf, yal na Yàlla fay la.
Amin, amin.
Bindal la ay tiyaaba yu bare bare bare.
Waay, macha allah.
Waa kay, jërëjëf Balde. Waaw, mu mel ni nen ne boobu mu ngi wootee fii ci Tiwaawan Pël. Yal na ko Yàlla def ci misaanu xasanaatam, yal na ko Yàlla defal jàmm. Ñu dellu si waat ci li ñu nekkoon, incha allahu rabbi, muy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Moom la Yàlla wax yónni Jibril ci moom ne ko jàngal. Lii lépp boo gisee ñu koy takraar di ko wax, di xamle importance su jàng rek la, moo tax ñu wax la dundu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam naka la commencé. Ba ko fa Jibril fekkee ni ko jàngal, moom daf ko ne maa ana bi xaari in, munuma jàng ndax xaw ma luy jàng. Mu ne ko jàngal, mu ne ko munuma jàng. Bim ko waxee ni jàngal, mu ne ko munumaa jàng. Xool ak lu toll ni Jibril di malaaka fekk la ci am xuntu guddi ni la jàngal, nga ne ko munumaa jàng. Doo ko laaj looy jàng lu dul ne ko man munumaa jàng, yor say principe taxaw ci. Mooy yonent Yàlla Muhammad ku am fit la woon, ku am fit la woon. Waaye Jibril pareegul ci moom, daf ko njatt. Loolu di jàngal doomu aadama ne képp ku bëgg a jàng fokk nga sonn. Comme que sang bi nga xam ne moom la alquran wàccoon ci moom, dañ ko sonaloon ci ngir bëgg mu xam. Waxantuma la ak yow mi nga xam ne nitu ordinaire rek nga. Bi mu ko njattee xam ba xam ne kii jàjj mënu koo tax dellu si, la ko ne iqara, jàngal, bi ismi rabbika allazi xalaqa. Kon li ma waxoon ci njalbeen ga ne jàngal lu ne, mais njàng mi li ci ëpp doole mooy ki war a jàng na jàng alquranul karim, ndax moo gën ci li ñuy jàng. Leneen lu ci nekk rek mën nga ko cee boole. Jàngal lépp, waaye li gën ci li ñuy jàng, en tout cas suñu yonent bi moom liñ ko njëkk a jàngal alquranul karim la. Moo daf ko ne iqra bi ismi rabbika allazi xalaqa. Ismi rabbika allazi boobu tamit mu indilaat la meneenum njàng, jàngal sa turu boroom bi nga xam ne moo la bind. Mu Yàlla koo xam ne xamul woon ne Yàlla am na, mu xamal ko ne am nga boroom boo xam ne moo la bind. Est-ce que ci yow la yem mbind mi? Xalaqal insaana kullaha. Xalaqal insaana, moom moo bind nit, moo bind nit ñépp, min alaqin, ci mbindam ma. Iqra bi, jàngal. Gis nga toujours muy takraar naan ko jàngal, jàngal, ak lum ci tegaat rek danaan ko jàngal. Kon ñun est-ce que jàng war nañ koo bàyyi? Muy mu ne allamal insaana, ki nga war a jàng turam bi mooy allamal insaana, moo xamal doomu aadama yi maalam yaalam, lu ñu xamul woon. Nga gis loolee nga xam ne moom la ko malaaka bi di sax lenn ci lu dul xam-xam amul. Allamal insaana, ki nga xam ne moom mooy sa borom bi nga xam ne moo la bind, moo bind nit ñi, lan nga war a xam ci moom? Allamal insaana, moom mi xamal nit maalam yaalam, lu mu xamul woon. Bi maanaam yonent Yàlla Muhammad keroog xam na ne Yàlla am na te xamu ko woon. Mi ngi doon xalaat ndax Yàlla am na, ndax man lii laa war a jaamu, pomu rëy mii nekk ci dëkk bi, est-ce que ci laa waroon a nekk? Waaye keroog la commencé am réponse ci li mu doon laaj boppam. Ndax kooku lim ko commencé jàngal lépp mooy moom li mu doon laaj boppam: waa ñii, est-ce que ci lii ñu nekk ci lañu war a nekk? Est-ce que man war naa bokk ak ñi ab làng? Mais commencé naa am nag réponse ci li nga xam ne moom da ko doon laaj boppam, di ko laaj xelam ne ko est-ce que man ci lii laa war a nekk? Waa doomu aadama tamit, est-ce que dafa war a nekk ci mbambax loo mi rek? Doo jéem a xalaat, doo jéem a dépasser tuuti étape bi nga nekk. Simb yi yow lañ koy tuddee, tànn beer yi yow lañ koy tuddee, soirée yi yow lañ koy tuddee. Yow doo jéem a xalaat, doo jéem a génn ci étape boobu, doo jéem a génn. En tout cas kii moom nee na moom est-ce que man ci lii rek laa war a mën a nekk? Képp ku tëgg làmb tuddee ma ko, ku am soirée tuddee ma ko, ku am lu, est-ce que man ci lii laa war a mën a dund? Waaye mu commencé am réponse ci li nga xam ne loolu la doon laaj boppam. Moo tax dégg na ku ko ne jàngal, mu ne ko man duma jàng, ndax mënuma jàng, fekkuma ñu jàng, doon ma ñoo xam ne dañuy jàng. Mu ne ko di nga jàng nag, ndax di nga jàng sa turu borom bi nga xam ne moom moo la bind, ndax Yàlla tamit du la bind rek Bàyyi la neyaa noonu rek doo xam dara, di nga jàng sa turu borom bi nga xam ne moom moo la bind. Xalaqal insaana min alaqin, ki nga xam ne moo bind doomu aadama yi ci mbindam ma, mag ñi ñu ngi naan ko ci xalima. Mu ne iqra, jàngal, wa rabbuka, ak sa borom, al akramu, bi nga xam ne moom moo tedd. Allazi allama bil xalami, allama al insaanu maa lam yaalam. Mu ne kallaa inna al insaana la yatqa an raawu ustaghna. Mu ne doomu aadama ak a mën a bew bu gisee ne moom moo la ëppalee dara, su fekkee ne moo la gën a woomle, day bew, day nekk ci sa kaw di bajantu. Nga xool yi ñu njëkk a jàngal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nee nañ mu wàcce ci kawam sooratu Iqra ba mu jeex. Nee na mu mel ni dafa nekk ci sama xol bi, mënatuma koo fàtte. Mu ne dafa mel ni dañ koo bind ci sama xol bi, mënatuma koo fàtte. Ci la nag xaar ba Jibril dem, mu wàcc nag, muy wàcc di wàcc xeer bi. Nee na bi mu demee di wàcc xeer bi, di ko wàcc ba nga xam ne xeer bi dafa nekkoon xeer boo xam ne xeer bu njool la. Ñi nga xam ne ñoo dem Màkka xam nañ ci dara. Ba léegi am na ñu koy jéem a ziyaare jeeg yooyu, waaye dégg naa daal pour nga àgg fa moom di nga ànd ak coono boo xam ne coono bu jéggi dayo la. Bi mu wàccee xeer bi ba nga xam ne xaajal na xeer bi, ci la dégg ku koy woo, dégg turam ci kaw ñu di ko woo. Nee na ba mu gestoo dafa yem ci Jibril moomu, mu tàllal laaf yi nga xam ne moom la am lépp, daj këpp asamaan seeg suuf si, daal ne ko yaa Muhammad, yow yaay Muhammad, wa ana Jibril, man maay Jibril, Jibril mooy sama tur. Keroog la ko Jibril wax turam. Nee na nag mu commencé wàcc di gën a gis ay miracle, ndax fu mu romb rek ñu ne ko sallallahu alayhi wa sallam, donte su gestoo du daj dara lu dul ab doj wala xeer wala ëkk. Loolu nag nekk ci moom jaaxle goo xamante ni nii foo ko takk wees na ko. Ci la ñëwee nag fekk jigéen ju mat jigéen, ci la fekk jigéen joo xam ne jigéen ju mat liñ ko doon doye la, muy kër ga nga xam ne fa la jëm, muy këram, fekk na fa jigéen joo xam ne ku fees dell palaasam la, mooy Xadijatu. Ba mu ñëwee mu daan ne ko Xadijatu, mu ne ko naam, mu ne ko damaa dof, dof naa. Mu ne ko dof, lu tax nga wax ne dangaa dof? Mu ne dof du lenn lu dul di dégg lu nit ñi dul dégg, mbaa ngay gis lu nit ñi dul gis. Léegi maa ngi dégg lu nit ñi dul dégg, maa ngi gis tamit lu nit ñi dul gis, kon dof naa. Mu ne ko kalla, yow bokkook ñiy dof, ni nga mën a terele gan, mësoo tas yaakaaru jaam, di ko jox ay qualitéem. Xam nga nit ki tamit na mu mel nga waxal ko ko, du la wàññi dara. Waaye góor ñu njëkk ña ak góoru léegi yi duñu benn. Góor ñu njëkk ña boo leen tarbiyoo dañ la koy delloo. Góoru léegi yi nag nanguwuñu sax ku leen tarbiyu far. Boo leen bëggee tarbiyu xam nga nuñ lay def, dëggate. Mu ne ko yow doo nekkoo nit kuy dof, ndax dangaa mën a teral gan, doo tas mukk yaakaaru ku la yaakaar. Wax ko qualité yi nga xam ne moom lu moom la gis ci moom, ne ko yow doo dof mukk, kallaa bu ko mag sa waxati. Fi mu toog ak moom ci lal bi, moom tiit na ba ne zammilu nii, zammilu nii, sàng leen ma, sàng leen ma. Naka ñu ko sàng, mu ne ko léegi sàng naa la, maa ngi daw dem ca Waraqata Ibnu Nawfal, su ko defee man di li nga lii ngay wax ne moom moo la dal dinaa ci xam dara léegi. Bi loolu amee mu daan ne ah, la ma doon dikkal mi ngi ñëwaat. Léegi nag ndaw sa nga xam ne moom dafa fees palaasam daa di dindi muuraayam. Mu ne ah, man de gisatuma ko. Mu ne ko yow kon li la dikkal nekkul lu bon, ndax saytaane du daw boppu jigéen.
Waaye comme man xaw ma ci dara, naa dem seeti ku ma xamal lii ngay wax lu mu doon. Fa la ko fekk ca biir càngaayam loolu, daan ne ko yaa ayyuhal muzammil, yow mii ñu sàng. Nga xool ne yonent Yàlla Muhammad ko foor la. Yaa ayyuhal muzammil qumil layla illa xalila nisfahu aw qus minhu qalila aw zid alayhi wa rattilil qur'ana tartila inna sa nulqi alayka xawlan shaqila. Yow mii sàngu ci mbàjj mi, yow laay waxal, jógal te nga fas yéene di jàng ci guddi gi. Jógal nga fas yéene jaamu Yàlla ci guddi gi. Jógal, yow dootoo nekkati kuy noppalu, ndax Yàlla ci boppam inna sa nulqi alayka xawlan saqila, ndax Yàlla ci boppam moo wàcce ci yow wax joo xam ne wax ju diis la. Moo tax su fekkee ne doomu aadama bi indil nañ lam njàng, comme niñ ko waxee ci suñ thème bi, bi ñuy commencé thème bi, mooy doomu aadama warul bàyyi jàng. Xam nga ñu bari dañuy waaraate wala ñuy jàngale di wax ne yonte Yàlla Muhammad jàngul, mais li ko Jibril di waxal lan la? Jàngul, moom moo jàngal ñi nga xam ne ñoom ñoo jàng. Ab illettré la woon boo xam ne mënul bind turam. Am na benn kii boo xamante ni nii dafa waroon a siñenteeg kàngami Xurays yi, dafa ne mbind mi fi mu toll yow Aliyin nang ma ko won. Moo tax ba léegi ñu di la delloo si ne jàngal, ndax jàngal lépp loo gis ci lu baax ci njàng moomu ngay jàng, nga xam ne lii war naa koo téye. Lépp loo gis ci li nga xam ne nekkul lu baax ci li nga xam ne moom la loolu lañ may jàngal, di nga ko mën a sekk. Aliyin daan ne ko man nag day duma gis turu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne Yàllaa ko yónni, ñu bind ko ne Yàllaa ko yónni, ma gis ko ba noppi gëm ko di ko far, loolu moom mënuma ko. Mu ne ko léegi wan ma fan la yëf yi toll, man ma faral ko sama bopp. Gis nga ñàkk a njàng moobu nekkaat jàngale, ndax kii nee na su fekkee ne man maa gis sa tur, gëm la, yaakaar la, ñu ne ma dindi ko, te man li ma gëm lañ may dindiloo mënuma koo dindi, parce que bu ràññeewutoon jàngul du ko xam. Bu ko defee suñu borom subhanahu wa taala noonu la jaar ak sang bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wàcceel ko jàngal dundam yépp, mu ñuy jàngal naka lañu war a mën a jaamoo suñu borom subhanahu wa taala. Ca biir loolu wax naa la ni la koo xam ne la ku ñu bëggoon ci xeetam la, ku ñu bëggoon ci dëkk bi nga xam ne fi la dëkkoon la. Waaye bés dafa ñëw nag Yàlla ne ko lii ma la wax ni la dama laa yónni, dama bëgg nga fësal ko, waaye njëkke ko ñi nga xam ne ñoom ñoo la gën a jege. Woowal ñi nga xam ne ñoo la gën a jege, bu ko defee nga ne leen Yàlla moo ma yónni. Mu daal dem ca Kaaba ga, daal di woote wootem bu rëy boobu, daan ne yaa sabaaxa, woo naa leen suba, cuuyu naa leen, ñoom ñépp ñu ñëw. Mu ne leen est-ce que su ma leen waxoon ne leen ci ginnaaw xeer yii benn armée mi ngi fi nar ñoo attaqué, di ngeen ma gëm? Ñu daan ne ko waaw waaw, du yow yaay Muhammadul Amin, yow ñun ñoo la tuddee ku wóor ki. Soo ko masaana jox 20 dërëm, keneen jox ko benn 10 dërëm bu wow te amul weccet, daawul jël weccet boobu di ko wecceeku ci 20 dërëm yi ko kee jox. Ku ci nekk La nga ko jox boo ko jëlsee na nga ko ko joxe woon noonu la la koy delloo woon, ñu delloowee ñu tuddee ko al amin, yow yaay ki wóor. Mu daal ne leen Yàlla yónni na ma, nee na ngeen topp ci sama ginnaaw, ku bëgg a texe na topp ci sama ginnaaw, ñu àndandoo jaamu Yàlla. Waxu ko ñu àndandoo jaamu ma ne ñu àndandoo ñun ñëpp jaamu Yàlla. Am na ci benn baay taxam boo xam ne moom lañ doon wax Abu Lahab, mu daan ne ko tabban laka, toskare ñeel na la, Ali haza da'awtana, lii moo taxoon nga di ñu woo, woo say ndey ak say baay ak say ñëpp ñu ñëw teew, amoo dara looy leen di wax lu dul Yàllaa ma yónni, yow jërimu Abu Taalib bi. Yàlla ne ko kii doo ko tontu, man maa koy tontu. Daan ne ko tabbati yada aba lahab wa tabba maa agna anhu maaluhu wa ma kasab. Nee na yow yaa perte, yow Aba Lahab, yow mi perte loo Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yow mii yaa perte. Wa tabba mu perte, maa agna lépp looy waaja sàkku. Tabbati yada aba lahab wa tabba maa agna anhu moom maaluhu ak alalam, wa maa kasaba ak lu muy waaja fàggu te fàggoogu ko, su ko amee loola pertaale na. Yàlla rek a mën a wax. Sa yasla naaran zaata lahabin wa amraatuhu ab xamalatul xatab fii jiidiha xablun min masad. Mu nekk aw saar woo xam ne dañu koy jàng ba yowmal xiyaam. Kooku nga xam ne mook baayu Muhammad ñoo bokk benn baay, Yàlla jël turam ne ko fang ci alquranul karim, ñu koy jàng ba keroog àdduna di jeex. Kon su fekkee ne kooku la Yàlla wax loolu, keneen ku toppul ci yonent Yàlla Muhammad, toppoo am njàngaleem, lu dul di ko diingat ak a wax wax ju safaanu, kon yow fan nga jëm? Ñu war a dellu si waat ci li nga xam ne moom la ñu bëggoon xamle ko, muy importance su jàng. Fii la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaar ak jàng. Tarbiya bii lañ ko jox ci jàng ngir mu xamle li nga xam ne moom mooy risaala bi nga xam ne moo nekk ci moom. Lii la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daj, ñu jàngaloo ko ca fi nga xam ne mooy xaaru Xiraa pour mu xam li nga xam ne moom moo war a nekk, li nga xam ne moo nekk ci kanamam. Ñun ñu dellu si waat ci fii ñu nekk suñu réew, naka la ñuy mën a daganale ne ñun suñuy góor a war a jàng, suñuy jigéen nañu toog? Tey da ngay jël sa doom bu jigéen bu ndaw, yow yaay yaayam, mu am ñaari frère ci kër gi, ñoom ñépp ñuy jàng, nga ne man raxas bool bi ak fóot yére yi dina tax ma génnee sama doom ci arab bi nga xam ne fi la doon jànge. Def nga erreur bu rëy. Bàyyil xale bu mu jàng, heure bu mu jàngiwul mu mën laa jàppale. Waaye yow yaay ji nga xam ne yaa fi nekk ak say doom, nga ne man damay occupé liggéeyu kër gi ba man duma jàng, wala damay wuti dërëm ba duma jàng, wala damay wuti koom-koom ba duma jàng. Lan moo la tere sa digganteeg sa borom nga dem jàngi? Jigéen ju am 30 at wala am 40 at, yow kenn waxu la sax da dañ lay forcer ne la jàngal, mais jënd bi ngay jënd sa benn téere bu ndaw, koñ bi boo ko wëree ba mu daj, doo ñàkk koo xam ne boo ko bëggee, boo bëggee mu sala, même sa doom yi nekk ci biir kër gi dinañ la sax. Gis nga portable yi nga xam ne ci ngay xëy di ci gont, ku nekk nga daal di koy vocal sa yónnee ko ko, kooka yónnee la vocal. Portable bi am na saar wu ci nekk woo xam ne ci diggante boobu ngay vocalante mënoon nga cee mokkal benn saar, te su fekkee ne bëgg nga ko ku la ko firil du ñàkk, ndax Yàlla moom moo ne man maa yëwanal li nga xam ne moom mooy xam-xam. Te képp koo xamante ni nii xamul, safara si boo ci dugalee sa tànk, C'est parce que dangaa xamul ne lii safara la. Ndax xale bi nga xam ne day raam dem tibb ci safara si, yaayam du ko tibb, ndax yaayam dafa ràññee, moo xam lan mooy safara, mais xale bi xamagu ko. Jéeg bi nekk ci koñ bi, toog ci buntu kër jàmbur yi, toogandoo bi ngeen toogandoo, su fekkoon ne wut ngeen benn xale mu saleen benn saar di ngeen ko man. Waaye ngeen saante seen bopp rek ci deru gor ñi. Li mu def barki démb yëg nga ko. Kooku ne ah lu xew? Mu ne ah moom de njombe bi mu def nangam ak nangam ak nangam. Loolu ñu di la ko bindal, di la bindal laa ilaha illallah ca sa ruqub néeg dala da koo gënoon. Ku fi am sikk yéen a koy feeñal, yéen juróomi nit ñi toog ci buntu kër gi, wala ñeenti nit wala ñetti nit, ndax kenn nit dong bu toogee ci buntu këram bu toqee dina delluwaat ca këram. Waaye ñi koy dimbali di ko toogandool ñoo koy waxandool. Am na ci ñoo xam ne tey feebar nañu, ñu ngi ci biir kër yi. Yàlla xam na ne guddi lañ leen di jël si di leen yóbbu ci hôpital yi, ndax ragal nañu toogaayu mbedd yi. Yéen a ngi lor jullit ñi te yëgu leen ko. Am na ci ñoo xamante ni nii tey ñàkk a jàng indil na leen lido la ñuy yor toog ca seen buntu kër wala taatu garab ga. Puusal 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 puusal, nit dina leen fa romb, salaamaaleykum, duñ ko wuyu, mu dellu si waat, te kooka farata la def de, dem marché ba ñëw dellu si waat rombaat leen fi ne leen salaamaaleykum, duñ ko wuyu, ndax lan? Jëguñu ko sax. Te képp ku la nuyu moom farata la def, da nga am droit, moom dafa am droit ci pour nga wax ko wa aleykum salaam wa rahmatullah. Su fekkee ne salaamu aleyka rek la la wax wala salaamu aleyki kese la la wax, yow da nga am droit wax ko wa aleyki salaam wa rahmatullah. Bu ca tegee wa barakaatuhu nga teg ko ca ba fa ngeen di yem. Waaye àdduna bi nit ñi jël nañ ko def ko kër. Ñaari baat yi may tudd Yàlla mu ñu di ma ci bindali baat, ñu di ma ci bindali tiyaaba, jëw bi may jëw ñu dimbali ci dindal ci ma ci bindal bàkkaar ma ko gënal, surtout weeru koor gii. Képp koo séen mu woddoo ab sërëm, sol garaam mbubbam, tagalu musóoram, ñëw ne la man de damaa woor, waaye dawal ba say dàll dagg, ndax jëw la lay indil. Damaa woor de waaye wala astax, képp koo séen muy jiitale waxam astafurlaay astafurlaay la ñuy wax, duñ ne astaxfirullah, astafurlaay da waaye la fi soxna Aysatu def mi ngi fi ne weng nangam, dawal dawal ba say dàll dagg. Ndax man munuma koor ni mu mettee, ma woor ba ngoon jot bàyyi lekk bàyyi naan, julli ni mu mettee, may këpp këppal fu ma toll di julli, munuma saraxe ni mu mettee, li nga am nga di ci coppati di joxe, kenn jóge fa la musóoroog musóoram tagalu ko ñëw di ma ko yàqal pour naa jëw kii, duma ko def. Damay daw ba samay dàll dagg. Nañu bàyyi li nga xam ne moom la ñu nekkee ci kaw suuf si. Suuf si kenn indeewuñu foo woon loolu. Suuf si dañu fee indee woon pour ñu tuub delluwaat ci Yàlla, daa di seet ba xam ñun ban façon nit lañu. Jaami Yàlla lañu yoo xam ne Yàlla moo ñu fi wàcce ngir ñu jaamu ko. Wa maa xalaqtul jinna wal ins illa li yabuduni. Yàlla nee na nit ñi li ñuy bari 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 bari, jinne yi li ñuy bari bari bari, binduma leen lu dul ñu jaamu ma. Soxlawu ma ci ñoom ñu lexal ma, soxlawu ma ci ñoom ñu wërsëgal ma. Ndax man ci sama bopp, man seen borom subhanahu wa taala, man maay wërsëgalaakoon bi. Kon nag ñu jéem a seetaat suñu bopp bu baax a baax. Mu doonoon li nga xam ne moom mooy suukaru koor suñ leen indiloon tey, ñu dugaloon leen ci ku ne war ngaa xam, ku ne war ngaa jàng, ak foo mënti toll ak noo mënti mel. Ndax nee nañ la bi nga juddoo nekk ci berceau bi da ngaa war a jàng. Li la war a tàqaleeg jàng bi mooy ñu teg la ci jaat ji. Kon jàng ci diggante bi amu fi benn place boo xam ne war nañoo bàyyi jàng. Dafa mel ni suñu tolluwaan nag ci jamono ji dañuy daal di fas yéene tàggatoo, tàggatoo bu dul tàggatoo, mooy di joxe ab dig ñu tasewaat fi suba ak jàmm insha allahu rabbi. Di ñaanal Yàlla ñépp, Di ci jiital ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci kër gi, di leen ñaanal Yàlla. Ay xale lañ, yal nañ leen Yàlla def ay mag, def leen mag ñu am wërsëg, def leen ay jullit. Yal na Yàlla jàppale ñëpp, may ñëpp li nga xam ne moom la ñu bëgg. Waaye surtout weeru koor gi, yal nañu ci màng ay yiw yu baree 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 bari. Li ñuy wax lépp ci ay jikko, dañu ko tàmbali ci suñu bopp, dañu ko tàmbali ci suñu bopp, yéene suñu moroomu jullit ñépp, wala yéene suñu mbokku jullit ñépp, kenn ku nekk tegu ci yoonu siraatal mustaqim. Du dara, du gën a xam, du gën a man, dañoo rek bëgg a laaxante biir, ndax ñun ñépp ñu delluwaat ci buumu Yàlla gi nga xam ne foofu la ñu yeewoon, du leneen. Di nuyu nag sama mag jooju nga xam ne ma nga ca Sokaabeeg, di nu mu tuddati sax, Ami Njaay bu so Njaay, ñu ngi lay nuyu. Tigoo Faal, tey boole nañ la ci nuyoo bi. Yal nañ Yàlla may jàmmi àddina, may ñu jàmmi àllaaxira. Aqulu xawli haza, astaghfirullaha li wa lakum wala saa'iral muslimina. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.